Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Koo xam ne wóor na la ne boo ko wooyee du la wuy si, doo ko woo mukk. Koo xam ne itam wóor na la ne loo nekk dina ci ànd ak yow ci àndin wu gën a rafet, àndin woo xamante ni sax xamaa amaana bu doon def yëfi boppam, yitte ji muy def ci lii mu ñëw ànd ak yow, bu doon yëfi boppam du ko jaral. Sa xol dana féex ci woolu. Rawatina nag muy ànd boo xamante ni li ko sabab lépp lislaam la, ndax Cheikh Mouhamadou Mourtada ci moom laa mës a gisee ku tontu baat bi muy kuy Sëñ Tuubaa. La ko jiitu mosuma dégg ku ko tontu, ba nii itam mosuma déggaat keneen ku ko tontu. Nit da koo laaj ne ko kuy Sëñ Tuubaa, mu ne ko Sëñ Tuubaa mooy charia, ndax doo xool charia ba gis lum digle lu Sëñ Tuubaa deful, doo xool Sëñ Tuubaa ba gis lum def lu charia aay, kon Sëñ Tuubaa charia. Moom laa mës a dégg ku tontu lool. Te kii di lislaam nag di charia, ndax république sax dafay tënku ci loi, te lislaam charia mooy loi am. Kon boo nee Sëñ Tuubaa mooy loi wu lislaam, kon kii di charia di lislaam, kon bisub Sëñ Tuubaa automatiquement bisu lislaam. Waaw, kon nag ànd bii nu ànd ci bis boo xamante ne nii njëlbeen gi ba ci mujj gi lépp lislaam la, dañ koy rafetlu, di ci am mbégte, di leen xamal ne sunu cant sunu diggante ñun ak yéen démb la woon, tey soog a ñëw, te dara du ko yàq incha allah rabbi. Woote bi ni ko Mor Sène waxee léegi moo jiitu woon, far Yàlla dogal bis biñ ko jàppoon ñu dem ba ci mujj gi mu am lu ko tënk, waaye dañoo programmé woon njëkki fii, ndax li wolof di wax rek yéen a ko wax sànq, Samba jaar na ci mbay ci say we bii moo waroon a jiitu bi ñu def Dakar, waaye nii la ko Yàlla dogalee. Sabab li nag mooy tey jii nii waxuma 2STV wala télévision yi fi nekk ci réew mi, mais France 24 ak TV5 ak CNN sax buñ fi ñëwoon yéen lañ fekk si. Bëgg ngeen xam ne ñoom buñ ñëwee yéenay dogal, yéen a naan ñun nii la ñuy doxe, lii leen bëgg. Ñoom ñu leen fekk si ak doole jun mën a am, buñ dikkee ci seeni directive la ñuy dox, ndax nit du la fekk sa néeg wala sa biir kër di la tëralal ay loi wala di la wax ni ngay doxe ak ni ngay def. Bëgg ngeen xam ne mbir mi li wolof naan sunu ju ne samaa ko dàq, dafa doon seen yëf ba noppi doo ko doon yëfi keneen ku mu mën a doon. Liñ doon ñaan Yàlla nag mooy mu dem ba waxuma mu nekk yëfi communal wala départemental wala régional wala national, waaye mu doon lu international, moo xam agsi nañ ci agsi wun ci, waaye lu mën a xew daal xam leen ne seen yëf la d'abord, doo ko doon yëfi kenn. Waaw, loolu moom mooy kii bi. La ca topp itam nag mooy may rebondir tuuti ci li Alaaji Samba wax, muy lu am solo. Li ci jiitu mooy nit képp kum darajaal bëgg na ñëpp xam darajay kooku, bëgg na darajaal jooju itam mu am mu def ñëpp xam ne kii la darajaal. Bëgg ngeen adopté loolu, mooy li Alaaji Samba aw wax, ku tudd bis bi teg ci ne parrain bi Maam Saliou Fall, parce que loolu moo jiitu d'abord. La cay topp nag doog cay ñëw lu tax le choix du parrain, lan mooy ay relation, moom mooy kan, ainsi de suite ak yooyu, loolu moom moo ca topp. Ndax ñoom itam xeebunu wax nan ma biñ ma woowee téléphone, dañ ma ne népp noo xamante ni jàppee woon nañ ko ñaari rakkay Ndar yi ñu tuddee woon Maam Saliou Fall, considération buñ ko joxoon danañ jox bis bi considération bu ko. Kon nit nag boo ko joxee cër mu xam cër bi ba jël cër bi àgg ko fenn fi, yow itam da nga koy kii, da nga koy lefin. La ca des rek nag mooy yéen a ko wax léegi, bisub Sëñ Tuubaa la. Dama jàpp ne ñëpp a ko bokk, ñëpp a ko moom. Lépp loo xamante nii lu ma ci jéem la, ci xel, ci xam-xam, ci doole, ci ñaq, ci alal, yéen laa ko defal, ndax wóor na ma ni li may wut ci Sëñ Tuubaa gënuma leen ko bëgg. Kenn ku ci nekk ci yéen li ma bëgg ci Sëñ Tuubaa bëgg ko ci lislaam, bëgg nga lu ko.
Mbaa bëgg nga lu ni toll. Yàlla suñ boroom nag, annaasu muxtalifun, dafay jox kii lii, jox kële lële. Bu ngeen gisee saxaaba yi daan am réussite, loolu la. Kenn ku ci nekk fa nga mane, ka ca des da koy indi, ñu dajale ko indi. Boo ngeen xoolee Seydina Abu Bakrin Sadiq, dafa mane woon ci iman, mane woon ci xam-xam, mane woon ci xalaat. Bu ñu xoolee Seydina Omar ibnul Xataab, mane woon ci kàttan, mane woon ci njàmbaar. Seydina Ousmane bun Xafaan mane woon ci alal. Seydina Aliou mane woon noonu kazalika, mane woon ci moom it ci xam-xam kazalika. Léegi fi mu toll nii, bu fekkoon te borom alal doo nga fa nekkoon te ak jàmbaar nekk fa, borom xam-xam nekk fa, borom xalaat nekk fa, du sotti. Moo tax Yàlla dajale yëpp boole leen, ñu ànd ak Rasulullahi, moo waral seen réussite sallallahu alayhi wa sallam. Loolu laa bëgg ñu doxe ko. Bu ko defee man fa ma mëne ma defal leen fa, kenn ku ci nekk fa mu mëne mu defal nu ko, mu doon suñu yëf. Maanaam 2STV bi may waxtaan ak ñoom tout au début, damaa bëggoon ñu def cérémonie officielle bi en direct. Man package boobu laa leen doon fay. Par la suite Pape Sidi Fall moo ma defal benn proposition, moo ne ma sëñ bi naa la defal proposition boo xam ne amaana dina am différence de prix mais du bari te mooy ëpp avantage, parce que cérémonie officielle rawatina bu murit neexut a fixé. Mën nga ne waxtu wii lay tàmbali, jeex waxtu wii, du tàmbale waxtu nga ne woon moom lay jeex sax mu tàmbale waxtu woo. Su ko defee su boobaa 2S dagg signalam wala yu demee noonu. Léegi nañ leen jël de telle sorte que maanaam dañ naan de midi à 4 heures du matin nga leen jël, amuñu droit jàllale leneen lu dul Jurbel, nga fay package boobu. Bu ko defee ñoom buñ ne bu bis bi desee ay fan la ñuy ñëw def seen installation, def li ñuy def lépp, jënd seen signal en direct ci satellite bi, nga xamante ni de midi à 4 heures du matin Jurbel rek la ñuy jàllale en direct, cant gi rek. Ñoom seen jëmmi bopp bu ñu waree def seen journal télévisé sax fii lañ koy defee à Jurbel, plateau bi jàll foofu noonu. Su ko defee même bu ñu bëggee def publicité ci bis boobu sax ñun la ñuy fay droit d'auteur, parce que loolu ñun ñoo ko moom, ainsi de suite. Léegi nag loola dama cee bëggoon ñu fexewaale dugalaale ci ay reportage ci dëkk bi ci njaareem, te su boobaa ngeen waxtaane ko, bàyyi ci xel ndax contexte bi mu jege. Mën ngaa dugal leen ni ñuy jàpp ne xëy na da ngay contre, ñuy jàpp ne da ngay nangam ak nangam ak nangam. Seet loo xamante ne daal c'est purement Diourbel, loolu kese la. Plateau yi nga xamante ne nii ci wàllu xam-xam lay dox ak ci wàllu xam-xamu njaareem ak yu ni mel, lenn lu ci nekk ñañ ca war a désigner ngeen désigner leen ni ñii lay doon ak nangam ak nangam. Xeet googu daanaka loolu mooy kii bi. Ya ca des nag bëri na ay kii yoo xam ne ay innovation yu ni mel yoo xamante ne dana ci dolliku. Waaye daal yilla ji mooy rafetluwuma Sëñ Tuubaa def njaareem 15 at, jaar Ndar, jaar mësta dëkk Tuubaa, mësta dëkk Daaru Moxti, mësta dëkk Daaru Xafoor ak feneen ak feneen ak feneen. Fee ku fa dem dégg fa bis boo xamante ne nii ñu ngi koy defal Sëñ Tuubaa, te waxuma sax mérite gi ci Sëñ Tuubaa am, mais ni bis boobu di remorquer dëkk bi sur le plan économique ak yeneen ak yeneen. Njaareem sëñ bi def fi 15 at, def fi loo xamante ni defu ko fenn, mosu koo dëkku fenn te amu ko. Waxuma nag ne bis bi mooy bisum njaareem, ndax njaareem ñi ma ko bokkal bari na, waaye lépp loo xamante ni sama kàttan la, sama man-man la ci, bëgg naa fu bis yooyu yóbbu seen dëkk, bis bi yóbbu fa njaareem. Bu ko defee itam keneen koo xamante ne nii am nga beneen bis, bu ma sañoon nu bis bi toll wala nu bis bi mel, yeneen bis yi ñu fi wooteel Sëñ Tuubaa yëpp dina ni toll, dina ni mel, mbaaw sax mu ëpp ko. Waaye bëgg naa daal lii wolof naan kuy digle sangu na nga fexe ba set. Man képp ku ma dégg may digle loolu, di ko digal waa Raamu Masiri, di ko digal waa Mafatihul Bichri, di ko digal keneen ak keneen ak keneen, di ko xalaatal samay kilifa lu demee nekk sëñ Lamp Mbàkke, sama bàjjen, sama yaay soxna Daba, ainsi de suite. Ñu xam ne loolu li ma leen li may xalaat ak di ko digle maa ngi ci man, te ñun ñëpp a ko war a ànd, ñun ñëpp a ko war a bokk. Mu doon loo xamante ni tout d'abord objectif bi mooy remorquer Diourbel ak itam ngor gi nga xamante ne waa Ndar am nañ ko ba delloo Sëñ Tuubaa njukkal lu toll nee, ñeneen am ko ba delloo Sëñ Tuubaa njukkal lu toll ne ñee ñu ko dellu.
Ñun waa Njurbel ñu xam ne am nañ ngor googu bay delloo Sëñ Tuubaa googu njukkal. Waaw, loolu moo waraloon sax ay jamono bi may wax ñii ne leen da ngeen di fexe ba dëkk bépp ngeen installé fa ay waañ ba réew dëkk bépp gis seen bopp ci cant gi. Bu leen ko wutal limite, bu leen ne 50 waañ ëpp na, bu leen ne 50 waañ bari na. Su fekkonte ne nii damaa bëgg lu reggal ñiy ñëw ci màggal gi kese, xam naa ci xel ak ci xalaat budget boo xamante ne bu nga ko dégagé mën naa reggal liy ñëw ci màggal gi kese. Mais li ñuy dépensé ci waañ, ci alimentation yu ni mel, wóor na leen ne ëpp na li fiy ñëw. Mais bëgg ñëpp gis ci seen bopp moo tax ñëpp xam ne bisub tey bii kat Njaareem moom taxaw na temm ngir delloo njukkal Sëñ Tuubaa. Waaw, loolu moo doonoon kii yi, xel yi ak xalaat yi. Di sant daal ak di gërëm, tey ñaan rek luñ fi décider rek après mu am suivi, parce que mbir itam bu amul suivi rek du sot. Bari na yoo xamante ni damay bañ a anticiper. Wax nañ ko fi, demandé fekk na ñu anticiper daanaka ba désigné ba def ko. Tey techniciens yi nga xamante ni ñoo yor wàllu logistique bi ak lépp lu ni mel ñëw nañ fi tey, wax nañ ñu ne dinañ defar ay plateau yoo xamante ni ay plateau climatisé ak ay bâche yoo xamante ni xaw ma nu ñu koy tuddee, yéen a ko kii, yoo xamante ni uniquement pour presse bi la. Wax nañ sax ne dinañ defar benn bâche boo xam dinañ am ay séparation de plateau, je pense que 20 sur ah non, 20 sur 10, waaw, 20 mètres de long, 10 mètres de large. Su fekkente ne tamit xalaat ngeen ne war na ko nu yokk ko, yaakaar naa ne daal couac yi nga xam ne doon na am au niveau de la presse, dinañ ci jël ay matukaay incha allahu rabbi yoo xam ne suñ borom dina ko saafara. Mahfouz, parce que sëñ Mahfouz n'est pas important. Li tax loolu mooy sëñ Mahfouz képp képp mu génnoon di woote, ñaari nit mënuñu ko wuy si. Li tax ñu wuy si ma, damaa wooteel sëñ Tuubaa. Man li ma bëgg mooy ñu xam ne waa Njaareem am noonu ngor gi waa Ndar am, waa Daaru Muxti am ko, waa Daaru Xafoor am ko, waa ñeneen am ko, bay delloo njukkal sëñ Tuubaa. Lii na doon bisu Njaareem, pas bisu sëñ Mahfouz. Sëñ Mahfouz moom bu waree feeñ, ala kulli haal dina feeñ, waaye propagande feeñalul nit. Ay nit a ngi fi gën maa sonn fopp ci propagande, lu ne ñu ko ciy daj te mënuñoo fexe bu juróomi nit xam leen. Bu ko Yàlla tuddee rek dina am. Mais li ma bëgg mooy ñu xam ne Njaareem am na wàccuwaay léegi nag. Waaw, Njaareem am na bis boo xamante ne toll na ni bis yëpp toll, ak it te dolliwaat ko ci, ndax doomu aadama dafa bari yu ci kii. Bu ma naan Njaareem am na bis rek tam ñu ne sëñ Mahfouz nee na bisam bi mooy bisu Njaareem. Déedéet, waxuma loolu. Waaw, Njaareem am na bis boo xamante ne ni bis yëpp fu nuy tudd bis yi mën nañ ko faa tudd. Ça ne veut pas dire que mooy bisu Njaareem, ndax man tuuti naa ci yor bisu Njaareem, ndax dama fee nekk ak samay baay, nekk fee ak samay mag, nekk fee ak neneen ak neneen. Borom Daaru Muxti mi nga xamante ne nag moom nekkal naa ko fi, loolu moom sañ naa ko. Waaye man sax en résumé, bu ma koy saa su nekk bu ma koy wax, dama naan fii l'islam laa fi nekkal. Ndax tey Seydi Hadji Malick, quartier bii ma nekk, quartier Thierno Kandji la tudd. Bu doon ñëw ci quartier bii ne sama kër deret laay dal, ay muxaddama ma ngi fi, du dal seen kër, sama kër lay dal, ndax man la fi bokkal. Du dëgg? Seydina Abdou Khadre Jeylaani bu doon ñëw fii daan ne tey ñi nga xamante ne yor nan dara ci sama cër, këram laay dal. Buy ñëw Thierno Kandji, sama kër gi lay dal, ndax sama maam ak Sëñ Tuubaa ñoo àndoon Ndar seeti maam Askamara boobu moo yor sirru maam Abdou Khadre Jeylaani. Sëñ Tuubaa dem na bay bëgg a découragé ba ni Thierno, léegi xam nga nu ñuy def, man bu ma xëyee naa dox wuti Màkk siyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow nga dellu, boo demee teel ma njaboot gi. Borom Daaru Muxti ne ko: Mbàkke de, bu ma sañoon yoonu Màkk yi nga fomm ko. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko damaa xam ni nga mel ak yonent bi, àgg nga ci moom foo xam ne boo nee tëll Màkk dana génn ci bàmmeelam ba ñëpp gis ko mu gàttandul, te su boobaa asamaan ak suuf tappaloo. Mu ne ko danaa ci xalaataat, dinaa la tontu. Bin xëyee la maam Askamara woolu sëñ Tuubaa mu ñëw, la ko sëñ bi bëggoon soxla ko fa mu jox ko, muy deru maam Abdou Khadre Jeylaani ba ak kurus ga yoroon sirru wérdu wa ak wérdu wa ak jàkkam ak mbalaanu kiisam. Juróom yi la jox sëñ Tuubaa. Ba noppi daan na ko sa rakk ji nag bi nga waxtaanee ak moom bii, li ngay wax ak moom suñu borom ak moo koy xamal. Yoonu Màkk woowu mu la fomm loo lam la jox mooy dëgg, fomm ko.
Noonu la ma sama askama Sëñ Tuubaa bi muy julli ci géej gi deram boobu la jullee. Waaw, mbalaanum kiisa moomu nga xamante ni moom la ko joxoon sëñ bi, da koo ñawlu tubéy ak mbubbu forog la ca desoon, moom la joxoon maam Cheikh Anta, ne ko sama ginnaaw tubaab bi dana la jàpp, sooy dem nga yóbbaale ko, ba tuddal ko ne ko Segu nga jëm. Noonu la demee. La des ca mbalaan ma bi mu nekkee Segu, sama maam suñu Cheikh Awa Balla dem fa seeti ko fa ci ndigalu borom Daaru Muxti, moom la ko jox. Keroog bi sama baay génne àddina, bi ñu koy denc, mbalaan moomu lañ ko sànke. Xam nga nit kuy wax lu mu xam bokkut ak kuy dégg ci rajo wala leneen ak leneen. Waaw, kon man mën naa ne dama universel ci l'islam, rawatina fii dama fee nekkal waa kër maam Abdou Khadre Jeylaani, nekkal fi waa kër maam Alaaji Malik, nekkal fi Sëñ Tuubaa ak borom Daaru. Voilà, kon nag voilà, mu ngi noonu. Loolu daal mooy kàddu yi ci tënk.
Looloo tax mbaa kenn mënuñoo tàgg.
Waaw, déedéet. Alaaji Samba, kon nag mi ngi noonu. Yow nag di la sant bu baax, di la gërëm, ndax ñi fi nekk ci wàllu presse moderne ñëpp mën nga leen a nekkal, ñi fi nekk ci wàllu côté traditionnel bi ñëpp yaay seen kilifa, ñëpp yaa leen boole njaboote fi. Bu loolu tuddee sant la, gërëm la, yóbbaale na ñëpp. Te bis bi booba ca njëlbeen ba fii mosuñu cee wute man ak yow ak leneen lu dul lii sax. Te lu ci nekk rek xalaat boo génne, wóor na ma ne boo ko waxoon ci kanamu ñi ñëpp ci ànd, te ñoom ñëpp nga génnewaaleel xalaat boobu. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, te leen wax ne seen yëfa ngoog, Yàlla nañ ci Yàlla defal ndam lu kawee suñu njort. Lépp lu ngeen ci xalaat itam ne war na cee am, te xëy na sax génn na presse bi, daanaka weer ak lu topp ngi nii, chaque dimanche ñu ngi réunion. Lépp lu ngeen xalaat ne war nañ cee kii rek, mu ngi noonu, seen yëf la, kenn ëppalewu leen. Waaw, kon nag jërë ngeen jëf.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.